Ñu doore ko ak mbirum Bah Diakhaté mi nga xam ni Assane ak Oustaz Ndaw wax nañ ko fii dem ba kii ko yóbbu nañ leen prison lu tolloo 3 weer la juge bi jël ab dogal ak amende 100 000 francs. Lu jëm ci mbirum Dora Gaye, 500 millions yi mën na koo fay, 700 millions yi su génnee dana ko fay. Ci biir loolu, bala ñoo ñëw ci yow, ñu dem xoole Alassane Fall mi nga xam ne activiste la, yëkkati woon ay kàddu yi ñàkk teggin, moom tamit teg ko ci magistrat yi. Ñu boole sujet yi mu nekk benn, déglu ko te dellu si waat.
Sama mbokk patriote yi, maa ngi jégalu bu baax a baax, maa ngi baalu, maa ngi baalu ak baaleen ma. Man nit laa, man nit laa, nit laa kese. Dama juum dugal vidéo bi di wax ci juge bi ak procureur bi, parce que bu ma waxee ci juge bi, ça veut dire carrément le président Ousmane Sonko lay waxal. Te man, Yàlla xam na ni ni ma bëggee Ousmane Sonko, bëggoo ma ko sama bopp. Ousmane Sonko daf ma jaral àddina. Ni ma bëggee Ousmane Sonko yi laa wax, yaayam bi ko jur sax bëggoo ko noonu. Ndax man kenn duma ko nangul kenn. Ousmane Sonko mooy sama xol, fi ma ko teg, tegu ma fa kenn. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Vidéo bi ma def, am na ñu ma woo conseil ma tamit, dégg naa bu baax. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax. Ba leen ma ak, ba leen ma ak juge yi yëpp, bàyyi naa leen ngeen liggéey seen liggéey. Maa ngi jégalu, amaane peut-être dama jum. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax. Ba leen ma, ba leen ma ak si vidéo bi. Sama frère yi, nit laa. Maa ngi baalu, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi tuub. Ba leen ma ak vidéo bi, dootuma ko defati. Maa ngi jégalu ci wax baax jabate, dama si génne ba set wicc, di bàyyi justice mu liggéey seen liggéey. Maa ngi jégalu, baa leen ma, baa leen ma ak nit laa, baa leen ma ak, baa leen ma ak.
Baalu na àq. Alaaji nee na woon lu tooñ rëy rëy rëy, baal ma àq ku ëpp doole. Baalu na àq, waaye nag ña nga ca yoon, teewul ñu ngi koy lijjanti. Assane, bala ñoo ñëw ci moom, dooree naa ak Imam Ndaw ak Bah Diakhaté ak Dora Gueye mi nga xam ne ñoom ñëpp ña nga prison. Dora, wax naa la li mu mën a fay, su génnee fay 700 millions yi ci des. Ñu doog a ñëw ci Fall mi.
Waaw, bu dee bàyyi Jaxate ak imam bi, loolu moom sant Yàlla tey gën a am yaakaar ci réew mi rek, ndax bu fekkee am na ñu wax li ñu wax bañ jàpp ni du gën a garaawee nii moom amul. Ñu jàpp leen ci diir bu ndaw, ñu àtt leen ba lijjanti leen ba tëj leen ay 2 mois xawma 3. Wax dëgg Yàlla, mënuñu ci lu dul rek sant ci Yàlla bu baax. Te ñoom it xam naa ne sant nañ Yàlla, ndax lii dina leen gën a jàngal àddina. Bu dee imaam beet dana ko gën a jubbanti bu baax a baax, ndax demoon na ba sukkandiku ci rek jàng ak jàngale. Gis nga, ñoom imaam yi dañoo war a doon ay royuwaay, di wax wax yoo xamante ni maam si ñoom ngay roy. Ba mu nekk si kaso bi da nga naan ma yëgoon dinaa roy si imaam ba du ma egsi fii, wala dinaa roy si oustaz ba du ma egsi fii, ndax ñoom lépp ku leen gis da nga jàpp ne nii kat waxi Yàlla rek wala lu téere bi wax rek la ñuy sukkandiku. Kon ñoom waruñoo juum. Dafa am loo xam ne boo nee lii laay def, waroo juum. Ñeneen nag war nañoo juum ndax ñàkk xam, mais yow mi xam waroo def yenn njuum tey. Kon daal ñu ngi leen di ñaanal rek lii yal na bu mu leen dalati. Tey di rafetlu wax dëgg Yàlla taxaw bi nga xamante ni Sénégalais yi taxawu nañ leen ko, ak it liñ leen teg, ndax liñ leen teg mënoon naa gën a metti, waaye ak sant Yàlla la.
Dora Gueye.
Bu dee côté Dora Gaye gi nag, man dafa am lu ma si jaaxal.
Mooy?
Ndax ba tàyyi gis nga ñu arrêté fi nit, waxuma defee de, dañ ko arrêté si policiers yi wala fii léeg, mais dañuy woo ki mu amal problème teg leen lijjanti, jéem leen a lijjanti. Da nga ko fay wala doo ko fay? Mu ni dinaa ko fay, noo ko mën a fayee? Bu fekkee waa ji mën na koo lijjanti, mu lijjanti ko, duñ ko defeere, du jàll. Bu fekkee mënu si dara nag ba defeere ko, même bu àggee sa attekaay ba, dañuy woo waa ji laaj ko: kii da laa yoreel, lu mu la yoreel? Mu wax ko. Mu ne da nga koy fay, mu ne ah, mu ne noo ko mën a fayee? Bu nee mën naa koo fayee nii, ñu bàyyi ko mu dem fayee noonu, weer wu dee mu fay. Mais buñ ko tëjee, nan lay fayee? Ku war a liggéey fay, nga tëj ko, nan lay fayee bor?
Ok.
Si wàllum yoon laa lay wax de.
Yow Jéggi nga yoon.
Si nit ñu am problème. Non, si nit ñu am problème laa. Comme ça tey jii yow bu ma lay mënoon.
Mais yow jéggi nga yoon.
Su ma la yoree loon yow, nanguwuma laa fay. Nga yóbbu ma si yoon, ñu ne Assane la nga yore son bi, ma ne son bi dama ko yoreel 5000. Ñu ne ma lan moo tax mënoo koo cinq? Ma ne ko bu ma liggéeyee weeru dee 5000 rek laay am. Ñu xool yoon dana xool ba xam 5000 bi bu ma si fayee courant ak ndox ak li ma lekk ñaataa si war a des. Bu ma nee ko dinaa ko si mën a fay.
Boo déggee man la jéggi nga yoon.
Non, xaar, ma ne naa la mën a fay weeru dee 1000 francs, bu ma ko mënee respecté dañ ko signé. Weer dee ma fay la, weer dee bu ma taxawee da ngaa war a delluwaat neen Assane ñaari weer yëpp fayut.
Waaw, li ngay wax nii moom lu rafet la, mais keroog.
Non, lu man yoon laay wax de, waxuma lu rafet de.
Waaw, moom laa lay wax, yow waxoo yoon de, lu rafet ngay wax. Xam nga yoon gi keroog dama laa tegal fii li xew, dama ni la dossier bi dañ cee tudd président Macky Sall, tudd ci politique, tudd ci ay maisons secrètes. Léegi est-ce que Man dama lay dimbali rek.
Mais xam nga Man non, li nga ma wax nii, man xam nga tudduloo ma si Macky Sall.
Waa xaaral, waa kay.
Non, li nga ma wax nii nii.
Waa xaaral.
Laa jàngat.
Déet Assane, bu ne fi nii nii.
Non, li nga ma wax nii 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 tudd nga si Macky Sall.
Diglu ma rek. Sujet bi ba muy commencé fii lañ ko teg ni bëcc ci taabal ji.
Mais lañ ko defee rek nga ma wax
rek. Waa diglu rek, teg ci teg li nga xam ne c'est secret, tudd ci président Macky Sall. Moo tax ma ni digganteem kam yoreel, est-ce que loolu kese moo tax ñu yóbbu ko prison? Ndax tudd nañ ci ay mission secrète, tudd nañ ci ay xaalis yo ay terrain yu ñu ko président Sall wax ne moom lañ ko joxoon ak yeneen. Moo tax ma ni est-ce que lii maanaam diggante nit ak nit moo tax ñu yóbbu ko?
Mais loolu nga ma wax.
Waaw, dama ni la yow xam nga fam dooree, bul ni ma loolu.
Non, bu ma xamee fa mu door, loolu ay rumeur li may dégg la rek.
Ay lan?
Ay rumeur yi may dégg la.
Ah, kon du dëgg.
Man lii laa dégg. Li nga xam ne gëm non, loolu ay rumeur laa ko teg.
Loolu loo dégg?
Non, lii nga ma wax nii.
Lii da nga koo dégg rek.
Non.
Lii maa la ko waxoon, maa la waxoon lee, maa la waxoon lii. Non, léegi ah déet Alaaji, maa ko waxoon lee, maa ko waxoon
Ay rumeur la rek, ay nee na nii, ay naana, ma ni ay rumeur la rek.
Ah déedéet, xaaral, kon jàppee les rumeurs.
Waaw, man Li ñu wax ni avocat, ma ne li ñu wax ni loolu la avocat bi wax.
maa la joxoon bee. Déet, non, avocat
Avocat génn nañ, ñoom génn nañ dem ba ña ko fekkee génn nañ dem ba wax.
Lu ñu wax?
Def nañ vidéo, nee nañu ñun.
Waaw.
Ba mbir mi amee ba léegi ñoom mbokki Doora kenn waxut. Ndax dañ ne na yoon def liggéeyam.
Waaw.
Mais bi yoon defee liggéeyam ba mu taxaw, Doora ni nangu naa fay, waa ji nangu ni.
Waaw, nangu naa fay.
Nangu na li ko Doora wax. Dama la wax rek.
Nangu naa fay, waxuma la ko
Mais loola kii waa ji nangu wutoon ni nangu wutoon mu fay ko.
Non, man
Mais waa ji nee nañu nangu na ni na ma jox loolu après mu dolli ma.
Waaw, waa ji ba mu commencé ba léegi. Man ki ma amal problème, man xaw ma ko sax, tudduma turam.
Waaw, ay mbokkam génn nañ nag
ba wax nii, wax naa la ko fii ni la wa Doora nangu naa fay.
En tout cas daal bu dee loola Xam nga
ay mission secret. Léegi lu tax man samay sàppatu yële nga teg ko ay rumeur, bu tey bi nga jàpp ci di ngoy ci naan ay non dafa war a kii, lu tax?
Xam nga yoonu léegi bi dafa jub. Jub jubal jubbanti si la ñu nekk. Ndax gis nga Bah Diakhaté bi mu amee problème dañ ko yóbbu ba mu àgg, ñu ne ko problème boobu lii la, arrêté ko ni ko beneen problème a ngi nii.
Waaw.
Mais kon Doora moog waa ji nañ ko yóbbu ñu lijjanti ko, bu nangoo fay ñu ne ko acca léegi yaag waa ji féete na boor, waaye yaag nangam nag loolu laa xam.
Loolu la yoon war a dox.
Joxal hélas.
Déet, taxal, dama laa.
Man xamul lu yoon war a doxee, man sama
Ah, yow nee woon sax yoon ngay wax.
Non, bii baat bii ma la wax baat bii ma la wax.
nii nag xam nga Alaaj nag vraiment.
Joxe hélas.
Yow toogoo fii ni yoon ngay wax, jékki-jékki ni man yoon.
Yoon laa doon wax. Man yoon laa wax, mais dama ni la baat bi mujj bii, dama ni la jub jubal jubbanti bi mooy.
Non, Assane rek.
Bu amee problème waa ji mu ni nangu na koo fay, nañ ko bàyyi ba mu wax ni mu ko fayee, ñu ne ko ok, dossier boobu féet na boor, mais beneen dossier bii nag.
Waa léegi Assane.
Loolu joxe hélas.
Yow bi nga ne bërit néewoo yoon ngay wax.
Waaw, yoon laa doon wax.
Waa léegi nga terminé daal di man xaw ma yoon lu mu wax.
Tee ngaa jox hélas.
Non, Alassane nag ni du ma man mënu maa jox hélas Alassane.
Ah.
Alassane mi ma la tegal.
Kuy Alassane? Ok, indi jox ma ko.
Jox ko ko.
Jox naa la ko, jëlal hélas.
Non, Alassane.
Alassane waaw.
Xam nga booy yi, wax dëgg Yàlla son bu bañ leen war a arrêté dafa yàgg si kàddu yi te arrêté wuñu leen. Man gis naa fi ku toog si plateau mu ne gis na xawma policier wala boog gendarmerie wala daal takk der ñu ñu dénk yoon, ñu jël ay nit dugal leen si bërigo taal leen.
Ku wax loolu?
Gis naa ko vidéo buy windeelu bu ko koy wax ba léegi.
Ay nit dugal ci bërigo taal.
Waaw, taal leen.
Ci réew mi la yeewu.
Waaw, ba léegi mi ngi def ay émission di defaat yeneen référation.
Ci réew mi la yeewu.
Mi ngi fi rek, mi ngi fi, ñëpp seetaan nañ ko, muy defaat ay yeneen référation si yeneen nit ba si takk der yi ñëpp, mi ngi def ay référation, kenn waxu ko dara.
Ah oui.
Kon nag booy bu ñu gisee loolu dañu jàpp ne ñun lañ fal. Léegi nañu wax waa ñu nekk si pouvoir bi, nañ wax lu ñu neex, nañ attaqué siis yi, nañ attaqué policiers yi, nañ def lu ñu neex ndax ñun lañ fal. Mooy la fi nekkoon, boo bokkee APR lu la neex wax du mujj fenn. Soo bokkee si opposition bi loo wax ñu jàppale tëj la si kaso bi, looloo fi amagun nii.
Am moo fi am.
Loolu
Joxuma la Alassane mii ñu jàpp tey.
Waaw, léegi mooy alhamdulilah, moo tax ma ne alhamdulilah. Buñ ko dee baale, non, damaa bëgg ñu wax ak ñoom ñëpp, képp ku wax, même boo dee ab chroniqueur, boo waxee loo xamante ni maanaam exemple chroniqueur bu wax si Amadou Ba lu mu war a wax, na ko yoon woo. Exemple laa la wax, chroniqueur man.
Mais Amadou Ba du institution.
Non, du institution, mais damaa
Amadou Ba kay bu fekkee ni def na ko lu mu ko war a def, Amadou Ba na porter plainte.
Ma sooy bu jub jubal jubbante gi dañoo war a jubbanti.
Waaw, non, mais dama ne Amadou Ba, Assane, Amadou Ba am na ay avocat, dafa am ñoo xam ne institution la, boo leen laalee procureur mën naa autosaisir.
jikko yi lañu war a jubbanti
Mais bu dee yow la, su ma la waxee lu dul yoon kay, boo jëlee affaire yóbbu ko ci yoon, kooku nga naan kay na kon na yoon yamale. Loolu kay ngay wax, waaye bu ne na yoon procureur Amadou Ba waxal na Amadou Ba rek nañ woo kooku.
Léegi man bi ma xamante ni taxaw naa fi, ma wax loo xamante ni dëgg la, ba may sàngoo suuf dëgg la, maa ko dund. Kan moo autosaisiru?
Kan moom?
Man kan moo ma pelante?
Non, yow am nañu la plainte, dañoo làqatu.
Non, kenn, ñëpp taxaw nañ ne
Non, wóor Yàlla dañ laa plainte. Bilaay dañ laa plainte.
Ah waaw, léegi ku pelante ba làqatu kay nga xam ne nekku ci
Waaw, moom laa la wax, moom laa la wax. Yow ki la plainte dafa feeñul, mais dafa làqatu.
Mais moo tax sooy bu
Te yow doo opposant, xam nga yow sax doo woon opposant bu sonal Macky Sall ba tax ñu lay
Bañ a kaa sonal.
Yow da nga doon opposé Yow ci ñoom nga bokkoon.
Bañ a kaa opposé. Man ma bokkee si ñoom it damay wax dëgg, ñoom xam nañ ni kii kat même bu ñu dee jàppale dëgg ko ñor, maa ngi leen bëgg a rey ba jëlee leen fi.
Ah, ku leen fi jële?
Maa leen fa jëlee sa biti. Te ñiit fi nekkit li ma bëgg mooy jub jubal jubbanti.
Wala nga jëlee leen.
Ku wax lu mu wër te wax nañ ko woo, même bu ànd ak yow. Ba si ñi ñu fal, ba si ñi ñu fal ñu yor ay poste, ku si wax lu mu wër te wax nañ ko wàcce postoom, ndax loolu lañ Ousmane Sonko digal ba daal di ko yóbbu si yoon diglu ko.
Ku ci wax lu mu wërta
Ku si wax lu mu wërta wax, ku wax comme ak la waa APR daan wax, képp ku ko wax te bokk si parti bi, bokk si ñi ñu fal, nañ ko wàccee poste ba mu nekk. Dem yóbbu ko si yoon mu leeral loolu ba pare. Buñ ko dee falaat, falaat ko, buñ ko falaatut bàyyi ko. Ndax jub jubal jubbanti, il faut que ñu jubbanti jukko yi, jubbanti kàddu yi. Buñ jubbantee jukko yi, jubbanti kàddu yi, wallaahi réew mi day jubbanti. Waaye toog si plateau yi di xas nit ñi, di yàq nit ñi, di wax lu la neex. Léeg-léeg nga dugg si wàllum yoon, dugg si.
Yow da nga koy def noonu mi.
Man kan laa fi mas a xas? Man ku ma xas mu woo ma téléphone ni ma xas nga, mus kenn musuma woo téléphone.
Baye Mbaye tuumaal nga ko fi ba taay, tuumaal nga Saa Wolof.
Baye Mbaye li ma ko waxal dafa ndànk, li ma ko waxal Li ma ko wax dëgg la, Saa Wolof li ma ko wax dëgg la, Oustaz Mbacke Sylla li ma ko wax dëgg la, lépp li ma leen fi wax dëgg la.
ay jabar am ay doom.
Te amul kenn koo xamante ni dina ma dem Fu ma ko warutoon a waxee fii kay du am njariñ pour xamal rek, man kay li ma wax dëgg la.
war a waxee.
Joxe hélas.
Tey da ngaa naanaat ab doom.
Pourtant tey de defuma fi di jëkk jukkoy ku naan ab doom.
Kon sa doom yi doomu lan la? Comme que dafa am jikkooy ku naan doom. Yow yaa ngi dugal sa bopp de.
Xam nga keroog damaa wax nga ne ma gis nga ma naan doom.
Yaa ngi dugal sa bopp de.
Nu ma ab doom daa mën a changé Mais ab doom daa mën a changé waxi
naan defuma fi defuma fi jikkooy ku naanub doom. Waaw, am na ay doom yuy changé wax.
Ah, man na xam ma ko woon, yow mi xam doom yan doom la.
Yow yaa wax leen, yaa dugal sa bopp.
Yaa ko wax.
Yow yaa ne gis defuma fi jikkooy ku naanu doom. Doo dégg ñu yax naan xoox yi.
Maa ngi ko doog a dégg tey.
Ba da ngaa nekk ci ay xoox.
Boo ko jàppee rek mu naan ndox. Ki nee na capitaine Dièye mooy Assane, Assane mooy capitaine Dièye.
Capitaine Touré.
Dièye.
Non, capitaine Dièye.
Alaaji.
Am.
Indil naa la mbiru Bah Diakhaté ak oustaz bi ak weer yi ñu leen tëj. Indil naa la mbirum kii, waaye nañ ko kii ci Bah Diakhaté après ñu ñëw.
Waaw, Bah Diakhaté ak oustaz.
3 weer ak 100 000 francs.
Bah Diakhaté moom li mu doon def moom lii fekk ko ci, jàpp naa ni bettu ko. Oustaz ma ca topp nag, xam naa ni moom ay ñoñam danañ ko même buñ koy kaasal ci bitti danañ ko mere, parce que wartoon a topp waxu waa ji ba li ko dal di ko dal, parce que waroon séntu woon nañ ko ci yeneeni wax di ma maaka li muy wax noonu moom ci jëmmi boppam diine da ko koo tere te muy jàngalekatub diine. Moom même bu fekkee ne moom bu toogaatee dina am yaraange ci jëmmi boppam, parce que li tax nit ñi xam ko tere na ko lii nga xamante ni moom la doon wax. Parce que defe naa ni li ci diine wax ñëpp dégg nañ ko. Am na loo xamante ni boo ko déggee li njëkk mooy nga weddi ko, parce que sunu borom dafa teg ay yoon woo xamante ni bii ngir mën a wax loolu moom xam na ni yoon woowu nekku ci woon. Ba tax na képp koo xam ni ñëw nga ci moom rek li ko waroon mooy mu dàq ko. Waaye képp koo gis mu ne nitu diine la doon commentaire ci yëf yi di ci joxe ay yenn mbir yi, booy ba nga xam ni diineem des na, parce que bu fekkoon ne diineem mat na dëgg day doxal la ca borom bi wax. Kon donc man jàpp naa ni moom am na yaraange ci li nga xam ni mooy yëf yi, parce que tey jii oustaz diw dugg na ci kaso bi, ku mu duggandool kaso mook diw dañoo duggandoo kaso, ñu ne kan mooy diw ci kii, ñu ñoo bokk luñ doon wax.
Ki doon saaga kii.
Loolu vraiment nekkul loo xamante ni bi lu koy honoré la, luy yàq am njàngaleem la. Te doonte daan na jàngale, boo gisee ñu bari ñi nga xam ni génn nañ def ci vidéo dañ ko wax ne ko soppeel giñ ko soppoon ak fi ñu ko tegoon. Loolu nag nekk loo xamante ni bi lu doy waar la. Buñ ñëwee nag ci kaawu Waaw.
Dooro. Nangu naa fay 500 millions.
Booy bi laa bëggoon a booleel kii mooy Kii mooy
wax ci rek.
Alassane, waaw, ñëwal Alassane, waaw.
Waaw, kooku li mu def noonu, bon, jéggulu na, parce que jéggulu moom lu am solo la. Waaye tamit yoon terewut, yoon def na li nga xamante ne bi mooy liggéeyam. Loolu nag dafa am njàngale bu rëy boo xamante ne bi mi ngi ci. Parce que lu mel noonu constaté wuñ ko woon ci nguur gi fi jóge. Nguur gi fi jóge dafa am lu ñu tàmbaloon nit ñi, ku ànd ak ñun amoo jafe-jafe ci ak yoon, mënoo am jafe-jafe ak yoon ak loo mën a wax. Donc peut-être que ni le fait que nguur googu jóge fa, ñeneen daal di ñëw falu, mën nañoo topp rythme boobu defe ne looloo war a ne. Waaye nag man dama jàpp ni ci nguur gi nga xamante ni bi président Diomaye ko jiite ak le premier ministre Ousmane Sonko di ko doxal, mën ngaa ànd ak ñoom sax, waaye bés boo jàddee yoon, boo sàgganu nañ la tëj ci kaso bi. Ku xamut loolu. Parce que loolu mooy li nga xam ne moom lañ wax sénégalais yi. Te loolu la sénégalais yi jóg dem voté ji ko.
Te Alaaji, nga baal ma, Sabassy Faye bi mu fi attee.
Waaw.
Gis naa waa APR yi lu nekk wax nañ ko.
Waaw.
Te kenn réagirul. Te booba juge moo dogal.
Waaw, juge dogal.
Waa APR yi di wax
Waaw, juge dogal. Loolu boobu moom jamono jooj li fi xew moo tax dama bëgg ñi nga xamante ne bi ànd nañu ak président Ousmane Sonko, ànd ak le président Diomaye, ànd ci nguur gi, nañu xam ni Nguur gi, li président Macky Sall waxoon ne du ma protéger kenn. Bu yeboo ñu xam ne nguur gi ba mujj gi muy protéger kii, nguur gi protéger wut kenn.
Si yar ak teggin.
Nguur gi li lay protéger, xam nga mooy lan? Nga am yar, ami teggin. Booy wax, nit ñi yëg ni kii di wax kat, wax ji ànd na ak responsabilité, bañ a déraper di waxal kenn loo xamante ni bii amut. Teyit nga xam ni yoon mi ngi fonctionner, parce que loolu mooy dimbali yoon. Te am réew yoon dafa war a am. Tey jii bu fekkente ni bi kii wax na li muy wax, ñu seetaan ko. Bu boobaa day mel ni rek li fi newoon jógu fi.
Jógu fi, si.
Te nag pour montrer que ni li fi newoon jóge na fi, lii lenn la ci. Kon defe naa ni lii nga xam ni mooy li xew alerté na les autres, ñëpp xam nañ ni la woon wonni na. Wonni wut pour waa APR kese, waaye dafa wonni pour ñëpp.
Pour réew mi yëpp.
Képp koo xam ni demoon nga jóg pour voter le président Diomaye, booy ba nga xam ne loolu wonni na. Donc parce que daf ne jub, jubal, jubbantiku. Waaw, loolu nag pour tënku ci. Kon bu fekkente ni bi jàdd nga ba yoon wala booy ba nga xam ne yaa nekkatut ci jub, jubal, jubbanti. Waaw, boo waxee loo xam ne moo la dugal, bu boobaa yaay ki nga xam ni yaa ci teg sa bopp. Mais nag bon, comme que jéggulu na, jàpp naa ni moom jàng na ci sax avant muy dem. De gëm naa ni aussi tamit dootu ko defati. Parce que ni mu ko waxee nii dina ko defee noonu. Te loolu tamit grandeur la. Taxaw ci penc mi wax dara, du caagi nii dafa ragal wala dara, déedéet, mais tamit dafa yëg di tooj na. Li mu def waru ko def, mu daa dee taxaw tuubaat ca fam ko waxee woon. Loolu tamit mbir la moo xamante ne bi mbir mu nit ñi war a saluer la, lu nit ñi war a rafetlu la.
Doro.
Waaw, Doro de, xam nga problème moom, boo ci sippee lenn pour nga mën koo faram-fàccee day doy waar. Maanaam tey est-ce que léegi problème bi fay la ak bañ a fay? Est-ce que loolu mooy problème bi léegi? Xam nga léegi fi mu toll nii, maanaam loolu mën na laa yóbbu, mais buñ demee ba ca biir leneen mën naa génn loo xamante ni bi doo la woon sax léeg-léeg da koy ëpp doole. Parce que tey bu fekkente bi dañ ne ay mission secrète dugal yeneen mbir yoo xamante ni bi loolu dafay yitteel léegi état. Lan mooy mission secrète yi? Yow lan nga ba war a tax comprendre boo munta joxe ay explication yu leer, defe naa ni loolu mën na la faa téye. Léegi nag ay mbokkam moom buñ génnee ñoom dañu jàpp ni mbirum jokkalante amaleeg indi la. Loolu leer na la nag léegi ci problème bi. Loolu mën na ko yóbbu, mais ba mu demee dafa jur yeneeni problème. Yeneeni problème yooyu nag ñi nga xamante ni bi ñooy juge yi ñooy xool ba xam yoon war na leen a mën a permettre ñu bàyyi ko. Wa ilaa ndax yeneen yi nga xam ne moom la ubbi yu ñu war a càmbar la. Te jàpp naa ni nag yooyu yu ñu war a càmbar la, parce que bu ñu nee mission secrète, koo xam ne kii ab civil la, nekkul ci yenn kii, ban kii la amoon bay yan mission la doon dox ak mission yi ci lu mu doon wax ak ci lan la woon, loolu il faut que mu faram fàcce ko. Peut-être bu yemoon ci bor beeg kii rek, man ak Assane amalente nañ bor, dem nañ ci yoon. Léegi Assane nee na moom saa nangu naa laa fay lii. Bu boobaa laaj na ma ndax d'accord nga yëf yi. Ma ne amul problème, d'accord naa, comme que lii mën na ma ko joxee nii. Mu nekk lu ñu xaatim, ma dem kii ko. Mais nag ginnaaw ka nag am na yeneen yoo xam ne bi duggoon na ci biir wax ji. Peut-être que ni yooyu mooy yi nga xamante ni bi ci la justice di sukkandiku daan ne ah kii mënaguñu ko bàyyi mu dem. Parce que ginnaaw bor bi, mais dafa am yeneen mbir yoo xam ne bi wax na ko fi.
D'accord.
Loolu nag mooy mbir yi.
Jaajëf.